Bi dem démarré. Waaw, ñu ci woo ñëpp nag, di jaajëfal nit ñi nag seen taxawaay, di leen dégg ba xam ne nag affaire yi dafa kii nii, xam naa lépp du fi xaj. Waaw, mais nag comme ci li waral ndaje bi tey muy association kii bi ndaje famille boobu, comme li ci doon laaj jaayante gi. Waaw, xam na nag léegi détaillé comme somme bi loolu transport bi bala ñu ko mën a am, dañoo pare ba xool liñ dajale ak liñ ci jënd, yooyu yëpp dinañ ko leeral. Waaw, mais dama bëgg a xam ne képp koo xam ne jotoon nga ko, joxoon nga ko mel ni Abdou Fatah lay Touba, wala soxna Mati Diagne, wala soxna Njaxat lay ba ci man mii, wala Cheikh Khary lay Italie, ñoo ñëpp jox nañ ma ko. Ba ci tey ñi joxe ñëpp rek gis nañ lépp. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di wane ni wane ngeen ci pëstéef bu baax a baax. Ba ci bàyyi laay lay borom dëkk bi tey ñi ko jox ak ñi jox ko lay Awa Diagne sànq nii ñëpp rek, di leen xamal ne jot nañ ci ak seen bu baax, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax ci ni ngeen ci jàppe daal. Xam ne lii seen bis la, ndax lii dafa nekk yëfu famille, doonul mag ñee ko moom wala xale yee ko moom, ñépp a ko moom, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñépp a ko bokk. Ñu leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Man dinaa sant ñi nga xam ne ñoo ma dooleel, ñi nga xam ne mën naa ne ci seen xalaat laay kii, ndax bu dee man kese.